Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Sëñ bi, ñu ci catal jataay bi, ñu dugg ci discours bi màggal bi, ndax ku tudd màggal woote bu ñu dikkee sëriñ bi joxe message am, message boobu taalibe yi war nañ koo jariñoo, dégg ko. Mooy ma njëkkee ci Sidi Mokhtar Ka, am na bayit wu mu wax ne sëriñ bi moo ko bind, xaw ma jërëjëf, merci lakka sukkuran, yaakaar naa ci bayit wu xaw ma bayit bi moo ko lu lem ci doon leeral, dafa bëgg a wax ne sëñ bi day làkk ci at làkk yépp, wala yow noo dégg bayit bi noonu?
Xam nga bayit wu moom.
Ak moo ko def.
Sëriñ ba da caa wax baatub arab ak bu wolof ak bu français. Loolu la saxal. Loolu lañ ci dégg mooy aw làkk. Làkk alal Yàlla, Sëñ Saaliw. Tubaab yi moomuñ français de. Ñun moomuñ wolof. Alal Yàlla. Ndab la cay biir nag mën naa bon. La cay biir mën naa bon. Waaw, ndab la lu dafukaay la. Dafukaay la. Bu fekkee ne masalan tey da ngaa jël làkk boo xam ne lu bon dong nga ciy waxtaane, làkk bon lay doon. Maanaam fi ne tey boo gisee mag ñi làkku français, taxawaay biñ ci amoon, booba du làkk wi de. Làkku français culture tubaab la àndaloon. Ñu ko fi indi bañ ko sax yeneen diin lañ nekkoon. Nga xam ne ñoom ñooy jàngale, ku nopp ci yow nga soppali ko. Yor seen dundin, yor seen aada. Bàyyi ba nga yoon. Loolu fi ne niñ ko bañee ci français noonu lañ ko bañee ci arab. Ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ñi muy jàngal ci arab lañ jàngal de. Waaye làkk wi lay jël. Xam-xam ba, aada ji nag nga bàyyee ko seen warom te jël sa aada yow. Fi ne français wi it noonu la war a demee. Nañ jël xam-xam bi, la cay aada ak cosaan ñu bàyyee ko seen warom. Xam-xam bi nag xam-xamu Yàlla boo xam ne moom moo ko jaar la ci làkk woowu. Yàlla moom làkk yëpp. Bokk na ci kii maanaam ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Waaw, xool wax wuute gi seeni couleur ak seeni làmmiñ wuute, ñii di làkk li, ñii di làkk li, yooyu suñu borom. Loolu sëñ baa ngi cee wane ne kon du ne bu bañee aw làkk it bañu làkk wa. Waaye lañ cee def la bañ. Te jamono jooju moom ku xam da nga bañ làkk woowu. Ndax kuñ ci mas a jàngal, jàngaluñ la xam-xam booba. Culture français la ñuy jàngal. Firnde ji mooy boo noppee doon tubaab. Xeeb say bokk, di dund seen dundin, dootoo na nga jox say bokk, bàyyi la nga sa pas-pas sax day daal di woyof. Waaye léegi loo gis nit ñu jàng ba wan nu lef ci wàllu googu, doon ay jullit dëgg, waaye nekk ay taalibe tigi. Jàpp naa ne tudd gi tudd sëñ bi tudd baatu merci, dañ ciy dégg ne du ne làkk yi moo bon. Waaye nag bu ëmbee lu bon, lu bon la. Loolu laa ci jàpp yi Sëñ Saaliw.
Sëñ bi, kon da ngay dikk ci daanaka loolu daf ñuy tàbbal ci soxna Maam Xari, xaw ma sa lan laa la koy tudde la, xaw ma sa lu mu doon ci yow. Doon na wax ci wàllu njàng mi, làkk wi moom di protéger ne làkk wi, njàng mi dañoo war a jàng làkk wi tamit. Li sëriñ bi bëgg ci kii faaw taalibe yi mooy ñu jàng. Lan nga dégg woon loolu bi nga déggee kii yooyu te sëñ Cheikh Bass doon ci leeral moom it tamit ci wàllu njàng mi?
Waaw, loolu de Sëñ Saaliw moom xor sama am xëy xam naa ko. Sama bàjjan, sama yaay.
Sa bàjjan la. Tudd na la ci sax ndax nee na yaa doon rek formé kii, dafa mel ni tudd na la ci bi muy def discours am boobu, xitaab boobu.
Ah, loolu dégg ma ko waaye.
Tudd ne yaa doon saytu mbind mi, kii mi xaw ma ret kii.
Bu dee kuréel gi nga xam ne ni ñoom la sëriñ bi dénk wàllu école yooyu moom, Sëriñ Muntaxa Jatara moo ko jiite. Liggéey ñu ci doon liggéey moo ko doon jiite. Ànd koog sëriñ Cheikh Mbacke Niang ak sëriñ Cheikhouna Abdou Wadoud. Ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ne ci bànqaas boobu. Mooy loolu ci boo demee ci complexe ba. Dafa amaale bànqaas boo xam ne moo yor école yi ci dëkk bi. Jàngale français rek, yi jàngale arabe ak yi jàngale franco arabe yëpp. Teg ay programme yoo xam ne nag dañoo xool école yi fi nekk, la ca manqué ci diine ak ci njàngaleem sëriñ bi ñu yokk ko ca. Nga xam tey fi ne école boo ci jànge, niñ ko tëre ñoom, da nga jàng diine, da nga jàng jaar-jaari sëriñ bi ba xam koy Sëriñ Tuubaa, waaye da nga jàng tasawuf. Loolu programme yi ñu dolli yoo xam ne dañ ko yóbbu ci école yi ci dëkk bi.
Loolu moom sëriñ bi joxe ndigal daara yi taxaw moo joxe ndigal, ndax dafay am yu fi nekkoon yoo xam ne dañuy jékki-jékki di ko taxawal ci anam goo xam ne dara du ca leer. Léeg-léeg sax ay nit dafa jàng ba sori, jàpp ne lu walaabal fekk wala balut. Fexe ba nos ko nag ba nga xam ne luñ fi jàngaleeti na doon xam-xam, waaye na ànd ak diine ak yarub lislaam, na ànd ak it tasawuf ji nga xam ne moom la sëñ bi doon woote. Loolu moom sëñ Muntaxa jiital ñoom ñoo koy saytu. Ci seen loxo la nekk.
Waaye xalaat bi sa bàjjan bi am baax na.
Xalaatub jàng ak soxna soo xam ne dafa jóg wax ne daa taxawal kuréel goo xam ne ngir ñëpp jàng. Loolu am solo la, sëñ Saliou. Li am solo rek mooy njàng mi na doon xam-xam ak diine. Na doon xam-xam ak diine. Xam nga, bàyyil xel ne sëñ Saliou, làkk tubaab mën nga koo jàng, waaye boo koy jàng diine nga ci jàng fi ne. Léegi nag bu njëkk dañ la indil baat yoo xam ne boo noppee tubaab ngay doon. Loolu mën na fay jógee. Mën na jàng làkk bi ni ko ñëpp jànge, waaye ndab li ñuy def ca biir moom xam diine lay doon ak xam-xam. Waaye du culture tubaab boo xam ne boo noppee da ngay soppali ku nekk tubaab. Loolu moom at yu mujj yi xam nañ ne soppiku na. Ba ca université yu mag ya tey ay kilifa nga fa yu jàng yoo xam ne ay nit génn nañ fa laa wax, doon ay kilifa ci diine ji, di imaam yi jumaa, di jiite. Ku ñu waxut ne foofu nga jànge doo ko xam.
Doo ko xam.
Kon mel ne xam-xam, jëmmi daara ju jàngale xam-xam moom dëkk bi loolu tax ñu sanc ko. Kon na ko xam-xamu diine lal ak nag xam-xam dañu doon culture wala aaday jàmbur. Jàpp naa ne loolu soxna si xam na ko. Li ma jàpp.
Léegi sëñ
Sëriñ Bachir bi mu wax li muy wax nii, lu mat a bàyyi xel la. Mooy li mu bëgg a wax dëgg-dëgg rek mooy école buy ñëw ci Touba, waa Touba dañ ci am baat. Xam nga bu fa amul baat, mën nañ fa jàngale lu ne. Bu ci amul baat, mën nañ fa jàngale lu ne. Léegi nag bu dee loo xam am nga ca baat ne ak lu mën a xew, nañ fi jàng xam-xam, waaye nañ fi jàng diine, nañ fi jàng tasawuf yi nga xam ne moom la sëñ bi xamoon woote ci. Sëñ Touba mi fi samp lépp it nañ xam ku mu doon ba nit ki mën koo jox wàcc waayam, mën koo teg fi ko Yàlla teg. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom lañ dugal ci programme yooyu nga xam ne mu jamax bee koy saytu, war cee tënk ñi yor ay jàngukaay ci dëkk bi.
Yéen école publique yi fi nekk ci dëkk bi ak néew, ndax tënku nañ ci seen programme bi? Yéen xam ngeen ne léegi dimanche da ngeen koy jàng, samedi da ngeen koy jàng.
Xam nga tënku maanaam liggéey bi day liggéey bu ñuy dox te àggagut.
Ah, àggagul, waaw.
Àggee moom, ñëpp ci tënku soobee Yàlla.
Même public yeeg.
Ñëpp ci tënku.
Ñëpp ci tënk. Jërëjëf sëñ bi, ñu tëjee ko ci côté boobu, seen benn doom wala sa lu mu doon, sëñ Afe Mbàkke bu sëñ Seexuna Abdu Wudoot, dem indi ndam lu am solo lu mu def foo xamante ni wax nañ ne moo jëloon meilleur élève bi nga xam ne moo ko doon. Lan nga ci commentaire? Al Azhar it dégg naa moo fa jiitu woon tamit ca kii ba.
Waaw, sëñ Afe de sama sëta, sama dooma.
Sa dooma.
Bokk naa ci ñi ko doon jàngale.
Macha Allah, ah.
Waaw, fii ci Azhar. Di sant Yàlla ci moom ak ki mel na moom ñëpp. Di ko ñaanal Yàlla mu yokk. Ñaanal ko Yàlla mucc. Ñaanal ko Yàlla cër yi ay maamam ak i baayam amoon ci xam-xam moom yu ko kawe. Day wane rek ne yitte moo am solo. Di ci ndokkeele sëriñ Cheikhouna sunu mbokk moom nga xam ne ku ko xam xam ko ci lu baax ak ci lay xëy, ci lay gont.
Wallaay ndeysaan.
Foo ko séen rek ci lu baax lay dox. Bëgg nit ñi baax it. Taxawu njabootam ba Yàlla defal ko ci tawfeex jooju, te du moom ci moom la njëkkee. Ay magam amoon nañ ci, amoon nañ ci.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon loolu day lu am solo. Li wane it nag daaray Cheikh Mamadou Mourtada ji moo sa daara ju barkeel la.
Waaw, Allah.
Daara ju am solo ñu mat a bàyyi xel.
Wallaay ndeysaan.
Di ndokkeel baax sunu kilifa sëriñ Maam Mor Mourtada.
Bu baax a
Taxawaay yu am solo yi nga xam ne lii rek day wane ne kon Sénégal war nañu war bàyyi xel.
Allah sar.
Kenn nit ku taxawal ay daara ci Sénégal gépp, génn ko bitim réew. Buñ la waxoon tey sëñ Saliou lu fa ne ci ay nit, maanaam tey ñi am bac ñëpp amee ko ci Azhar, li waxoon lim bi ni mu toll, da ngay waaru ci Yàlla. Fan yii rek sëriñ baa ngi woote jataay boo xam ne daa bëgg a sargal ñooñ ci amoon mention yu baax ak ñi rawoon ci concours yi ngir neexal leen, ngir soññi leen. Loolu day wane kon mi ngi ci bàyyi xel baax a baax. Kon muy liggéey barkeel.
Macha Allah.
Xam ne ñaan Yàlla doole ci ngërëm Cheikh Mamadou Mourtada.
Amiin.
Waaye ñaan Yàlla barkeel sëriñ Mamoor ak njaboot gépp ñi nga xam ne ñoo ko wuur ci liggéey boobu. Am ci taxawaay rafet ba mën am résultat yi. Nit jóge na fi bàyyi fi dara lu am njëriñ. Mu nax saay sëñ Saliou. Waaye ñoom dañ ko téye. Dañ ko téye. Jàpp ko ba tax résultat yi am. Ba yii amagutoon. Nit ñi dañuy gis ñuy xëy ñu naan école école rek, kenn xamewul kanay kan. Waaye bi examen yi amee, baccalauréat am, Xam nañ lu Azhar di tekki Sénégal gépp nag laa wax. Li ma lay wax nii, Sénégal gépp la.
D'accord.
Mucc ayib boo xam ne suñu doom jooju am ci ndam loolu, loolu lu rëy la, lu am solo la. Lu mu yaayoo la it nag, ndax yaram ak fonk njàngam ak tënku ci liñ ko tënk. Loolu lu am solo la.
Macha Allah. Léegi lan nga ci suñ da ngeen ko fi bàyyi yéen waa Rawdu wala yéen kii pour mu génn, wala lan nga ciy def appel ci état bi pour mu mën a génn jàngi, wala loolu aajo woowu ko?
Jàpp naa ne la ca war, ay way juróom ña ngi ca. Te incha Allah lépp dana sotti. Ñi Yàlla ta feexale woon ay magam, bañ amee foofu am fañ war a am jàll jàng lañ war a jàng. Moom it incha Allah foofa lay jaar. Kon ni xanaa ñaanal ko Yàlla mu mucc te yokk rek. Lañ ci def sëñ bi.
Moom da xanaa ci biir màggal gi jaroon na présenté woon ko gan ñi ñëpp ñu xam ne Touba.
Waaw, xam nga nag Jaroon na ko.
ko woon wala mbetteel.
Touba moom li mu war a présenté. Moom kenn xamul toll Sëñ Saliou. Ay gone yoo xam ne dañoo ràññu kenn ku ne fa nga nekk. Loolu lañ ci war a présenté bari na.
Bari na.
Waaw, loolu sax nag.
Jërëjëf.
Waaw, sëñ Afe moom ci la bokk.
Waaw.
Ak ñeneen ñu mel moom ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Moom nag ren la Yàlla dogal moom. Noonu nga ko waxee. Bi Azhar organisé ay baccalauréat, moo ci jiitu. Dégg nga? Biñ ko defee ci bac état bi moo ci jiitu. Biñ demee concours général moo fa raw.
Macha Allah, macha Allah.
Ma tubarkalla. Waaye nag ku ko xamoon ci classe ba, yow mi ko yoroon di ko jàngal, dañ xam ne maanaam bettuñu daal.
Macha Allah. Tey tamit sëñ bi ñuy jeexal ci côté xam-xam bi, ñu ñëw te ubbi ci beneen kii rek te jeexal ci. Yow sax kenn warut a jeexal xam-xam ci sa wet. Léegi ñu ñëw ci safar 2024 bi, dañ la ci doon sargal muy ñi nga xam ne ñooy taxawu 4 safar di ay xale. Sëy naa nag ma jëlal kii benn ñu ko jox kii bu lan la doon sargale loolu sëñ bi?
Waaw, jërëjëf. Safar 1446.
Waaw, 1446, waaw.
Kuréelu liggéeyal ku tedd ki. Ay ndaw lañu ne fi dëkk bi. Yàgg yëngu ci wàll gi. Daanaa teew naka jëkk seeni jataay. Ren nag Yàlla xéer leen ñu ne ñu tànn man lañ tànn ngir sargal ma. Loolu nag la tax ñu def ko ñu ñoo ko xam. Waaye daal lu mën a xew, man sama xol sedd na ci ñoom, bëgg naa ci, yëg naa ne it aw sas la. Ab soññ la it ci ne kon li nga doon li ngay def nañ ci gën a góorgóorlu. Man laa ko jàppee. Ndax say nawle yu jékki-jékki dajaloo tànn la ne yow kat ren dañoo gis ñi yëngu ci waar wi, yaayoo nga ñu sargal la ci. Kon ñoom yëg nañ ne kon xëy na la may def ña ngi koy jariñu. Wala yëg nañ ne ñeneen ña ngi koy jariñu. Loolu moom lu rëy la ci man. Waaw, lu rëy rëy la ci man. Waaw, te it wax dëgg Yàlla séenu mu ko woon. Waaye nag jekki-jekki ñu ne la mu ngi nii. Da ngay sant Yàlla, teg ko ci rek ne ab soññ la. Mu ngi faral di waxee nga xam ne léeg-léeg kilifa wala dafa lu rëy. Man damay yëg ne ab soññ la. Day wane ne la yow amatoo sañ te ñu noppalu. Li ngay def nii kon amatoo cee noppalu, mënatoo cee dellu ginnaaw.
Macha Allah.
Waaw, xanaa di ñaan sunu borom dëggal seen yaakaar te fa ñuy foogee ñu dafa nekk. Waaw, loolu daal la ñuy ñaanal Yàlla defal leen tawfiix, ndax liggéey bu am solo la. Ndax gis naa fa kuréel gu ñu sargalit goo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram liggéey bu mucc ayib lay def. Waaw, yooyu yëpp yu am njariñ la nga xam ne bu dul dara it dañ ci xamaale yow loo xamutoon.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu it xam naa ne sëñ Saliou lu am solo loo xam ne kon yooyu ko xalaat di ko def, xalaat yu am solo la. Kilifa yëpp ci teewe nag. Waaw, sëriñ Bachirou ba moo ko doon jox. Waaye ndeysaan wax yu rafet la ko booleel moom itam.
Sëñ Bass Abdou Khadre.
Waaw, wax yu rafet la ko booleel.
Man mit war naan maa sargal sëñ bi ah.
Waaw. Damaa jàpp da ngay def ni man rek, man damaa toog ba mu yàgg jékki-jékki ñu ne dañ lay sargal rek.
Waaye jot na nag sëñ bi.
Xëy na
yàgg.
Xëy na
am na cee lancé sax bu déwénee ñu sargal ma sargal bu baax, amaguma oto, amaguma kii te.
Foofu moom li ma lay dénk. Di dénk sa bopp. Mooy waar moo ci nekkee góorgóorlu rek te sellal.
Te
Lépp dana ñëw bu soobee Yàlla.
Waaw, incha Allah.
Góorgóorlu tey sellal.
Incha Allah, jërëjëf.
Ndax bari waa na yu nit ñi jàpp yu rëy te rëyut.
Te rëyut, incha Allah.
Li am solo daal mooy nga nekk ci loo xam ne lu tegu ci yoon la. Waaye yaa ngi ciy seenu njëriñ. Gis nga ne it yaa ngi ci liggéeyal sëriñ bi.
Dëgg la, dëgg la.
Li am solo dëgg-dëgg sëñ Saliou mooy loolu.
Mooy loolu.
Jàpp naa ne kenn ku ne fa nga ne, na ko sellal lool. Yàlla mi tax ngay def ak sëriñ bi doy na.
Doy na, doy na.
Te it boo ca saxee te génnoo ca, lépp lu ci jaadu dana ñëw.
Cheikh Modou Mountakha loolu la ñuy wax saa su ne.
Incha Allah.
Lu ñëwagul daa ak seegul rek.
Daa ak seegul.
Waaye dana ñëw, incha Allah.
Sëñ bi.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.